Ndeysaan.
Waaw, lu métti ndeysaan, waaw.
Vraiment.
Voilà, mu ngoog. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci digge bor la, ñàkk koo def wor la, waaye dige gii nga xam ne moom ilimaanu jëwriñ ñi def na ko jëm ci wàllum gerte gi ak Sonacos la mu war a jënd ak koppar bi nga xam ne warees nañu leen ko renfort ba ñu mën a jënd muy 106 milliards. Wax fa dëgg neex Yàlla, dige googee nee nañ saful yàpp saful jënd. Ñoom baykat yi nee nañ xel tey na sa de, ndax nag dañu samp laaj yéene kaay bi. Waaye yow ak fii réew mi toll, salaire yi pour ñu fay ka sa problème la. Am na ba léegi ñoo xam ne ñu ngi toltolaani jotuñu seeni salaire. Nga ne di nga génne 106 milliards ngir Sonacos mën a jënd 400 000 tonnes gerte. Waaye léegi nag lii nag boo ko waxee nit bu ko gëmee xanaa moom la neex. Kuy nelaw mënees na nu ko yee, waaye kuy nelaw nelaw kenn mënu koo yee. Baykat yi nag nee nañu est-ce que xel warees naa mën a nangu lii? Fu fas dul dem xel fay doxantu. Ku mënul fay ay salaire, ndax di nga mën a génne 106 milliards boo xam ne nii di nga ko mën a jàppalee baykat yi ba 400 000 tonnes gerte gi ñu mën koo jënd, Sonacos mën koo jënd? L'interdiction des exportations et la taxe annoncée plongent les paysans dans le désarroi. Ndax nag buñ ko ubbi woon ba ñeneen ñi mën a jënd si gerte gi dina mën a neex si ñoom. Waaye buñ ko bëgg a jaglelee ñii rek, lii nag moom moo metti ñi nga xam ne moom mooy baykat yi, ndax nee nañu neexul ba neex, waaye sunu nguur gi dañuy làmbatu, dañuy làmbatu te dajaguñu dara loo xam ne ni neex na ci askan wi. Ak làmbatu la ñu nekk, ndax tâtonnement dëgg nag la ñu nemmeeku ci lii nga xam ne moom mooy mbay mi. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk, dikk na ba tey ci wàllum promesse, dige yoo xam ne ilimaani jëwriñ ñi da koy faral di teg suñu loxo. Dige yooyu bokk na ci dépolitisation administration bi, maanaam jël suñu administration bii, yow si Macky moo la fi ba puusal xajal ñu, Pastef nga bokk dikkal, porté woon nga projet bi, kaay toog, xamuñu compétence, mën nga ko wala mënoo ko. Nee nañ lii nag bu fekkee moom moo fi taxaw, wax fa dëgg neex Yàlla, médiocrité la ñuy def promotion. Nga jël place boo xam ne lu mel ni benn direction bu mag nga jox ko koo xam ne masul am poste, daanaka mooy poste bu njëkk bu dëgër ci lu doy ni ab direction bu mag. Kooku est-ce que mën nga fa yaakaar résultat? Am na direction yoo xam ne xam-xam la, expérience la. Ah, mais nee nañ mi ngi nii, à force de politiser, on promeut donc les médiocres à la place des compétents. La conscience citoyenne et l'implication de tous n'étaient qu'un slogan de campagne. Ndax na ñooñu ko fi jaayoon, ñooñu fi jaayoon de lan lañu waxoon, appel à candidature, boroom xam-xam yi la ñu soxla ci nguur gi. Est-ce que loolu moo am wala déet? Constat bi ku nekk naka defal boppam, waaye boroom xam-xam yi la ñu gën a nemmeeku que boroom xam-xam yi. La politisation à outrance de la sphère politique retarde donc le développement du pays.
Le cas Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye ba ñu moom ba léegi toogagul.
Un polytechnicien.
Ba léegi.
Xam nga polytechnique la génnee, école bu mag.
Waaw.
Ñu demee ko pour des raisons politiques.
Waaw, léegi ba léegi
moom noonu rek, xoolal cas boobu rek.
Tribune yéene kaay ne lii la ñuy dund nag. Jamono joojee boo demee sa Kër Massar, Parti démocratique sénégalais PDS ak Fatou Sow, secrétaire général bu fédération bu Kër Massar, ñu ngay nag defaraat jàjj yi ngir nag mën a récupérer waat li nga xam ne moom mooy seen liggéey bu am solo bi ñu jotoon def ci Parti démocratique sénégalais. Nee na dans ce département, moom Sow mooy wax, député la bu PDS, nee na les maires ne sont pas à la hauteur pour répondre aux attentes des populations. Message bii nag l'honorable député mi ngi ko jagleel askan wa yeewoo sa Kër Massar. Nee na ñii nga xam ne yéen a leen fi tànn teg leen fi, gis ngeen fi defuñu fi dara. Li ngeen doon xaar si ñoom furaas daal di xëddeen. Ay élection la ñu dëgmal nag, maanaam 2027 bii di ñëw. Bee boo ngeen xam ne boo leen di tànn, xool leen bu baax ñi ngeen di tànn, ndax nag maire yi fi nekk nii yëpp defuñu tous, furaas daal di xëddeen. Te nee nañ nag ñu ngi nekk ci wàccaay li, ndax nag seen leader dafay ñëw di Karim Meïssa Wade. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais, l'honorable député Fatou Sow nee na lu waaye doon jaay tey mu lamb, ndax Karim Meïssa Wade kat léegi mu ñëw ci réew mi. Ma ngay coordonné di nekk ci fu mu nekk te lalal nañ ko tapis rouge. Bientôt. Fatou Sow moo ko wax, l'honorable député, secrétaire général bu PDS Kër Massar. Yéen kaay bi daal na ci dikk.
Léegi loolu la bëgg a mobiliser waa Kër Massar pour ñu nax leen quoi.
Waaw, nee na Kër Massar daal boo ñu waajal.
Pour ñu naxee leen loolu quoi.
Pour Karim Meïssa Wade day ñëw.
Waaw.
Ah, naxuñu leen, xëj na Karim Meïssa Wade day ñëw.
Mais faut être sérieux.
Ah. Waaye ñoom ñoo mobilisé.
Mame Mbaye, avancé wax ci économie dëkk bi, ñii di dañuy foye askan Ba ñii ne Il ne respecte pas ce peuple.
Léegi PDS bokkatu. Yow rek waa PDS si réew.
Karim demam ak ñoom, xoolal Mame Mbaye, ça n'intéresse pas les Sénégalais, dama Karim Wade ak ñoom.
Ah, mais intéressé na waa PDS.
Mais ñoom la intéressé.
Ah.
Mais intéressé wul Sénégalais yi. Tu peux nous diriger nga toog fee yow xaw ma lan. Ay Qatar ñaata at.
Ah.
Mais quand même, faut pas insulter notre intelligence.
Léegi bi intéressé na Sénégalais yi. Clash.
Mais oui. Parce qu'il s'agit de nos sous entre le premier ministre Cheikh Diba ak Ousmane Sonko par exemple.
L'enquête yéene kaay nee na mais léegi finalement ñaata clash moo am ci réew mi? Ci nguur gi ñaata clash? Parce que bu doon Mortal Kombat, xam nga affiche dañ naan clash clash diw, Tapha Tine ak diw, Tapha Tine ak kii. Mais ñaata clash moo am ci nguur gi, ci gouvernement bi? Mi ngi nii. Le clash bu mujj bi, affiche bu mujj bi moo nekk ci diggante Cheikh Diba ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mooy clash bu mujj bi.
Clash bi kay dëgg mi ngi ñëw moom. Mi ngi seen kanam nii yàgg.
Affiche bu mag bi.
Baax na.
Kon kii yëpp ay clash antu la. En tout cas clash bu mujj bi gannaaw bu Mabouba Diagne ak Sonko bi mu nekk la ñu yëlëba la chiffre yi nga yow teg ko ci suuf.
Ba buuba sa chiffre yi.
Cheikh Diba ba Ousmane Sonko jëlee jumaa ji en ko moom it dafa en nekk jumaa ji enaat ko. Campagne arachidienne, premier ministre bi dafa accusé son ministre des finances. Nee na nag wax fa dëgg mission bi ñu doon xaar ci moom ngir mobiliser koppar, wax fa dëgg matalew ko nag. Diba daal di dikk moom it jël micro bi di plaider pour des solutions structurelles. Je pense que le budget ne doit pas compenser les défaillances. Ndax nee na budget bi nga teg bët nii.
Mooy warul nekk ay solution pour solution conjoncturelle.
pour ay Du pour ay jooyanteexi kii de. Déedéet.
Ay taf yëngal.
Désaccord répété donc, velléité et démission, arbitrage présidentiel. La relation entre les deux hommes n'a jamais été apaisée. Parce que nag wax fa dëgg bu ñu waxantee dëgg rek ñaar ñii ah des na bi yëngal. Direct News ñëw na ci as monsieur le ministre bi ñu dénk wàllum environnement, tournée la amal sa Mbëbës, Cambérène ak Bargny. Abdourahmane Diouf sa Mbëbës nee na yàggatul dara, feex ay weer di ngeen gis ñu transformer Mbëbës bi nga xam ne bombe écologique la, def ko benn paradis écologique. Askan wi dinañ ci gis seen
Y a un projet à Mbeubeuss déjà. Foofu tam bu ñu nax askan bi. Y a un projet en cours de transformation de Mbeubeuss.
Waaw, mais projet boobu lay wax tamit nag.
Waaw.
Projet boobu l'état c'est la continuité.
Waaw, non, xam nga damay bañ gars yi def récupération Mambay.
Déedéet, moom nee na fii ay xam nga ak as bu mu ñëwee léegi.
Mais la ñuy def ba pare lu ci wax Mambay.
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Waaw, allez-y.
Mais
Non, xam nga ñii c'est que.
Waa léegi moom nee na projet bi fi nekk mooy Mbëbës. Xam nga waxul projet bu bees. Dana projet bi. Feex weer. Dinañ transformer bombe écologique boobu, def ko benn paradis écologique.
Waaw. Les
Da ngay xaaral feex weer ñu xool ndax loolu am na wala amul.
Mais Mambay, n'est-ce pas, il est nommé moom pour andi lu bees wala? Ou bien pour discourir.
Mais état c'est la continuité nag.
Waaw, mais ou bien pour discourir ci li nga xam ne passé na. Li ban valeur ajoutée la am au débat?
Mais il faut Thier, il faut reconnaître que Abdourahmane Diouf quand même Il fait partie, mun naa wax ne ni ci ñu gën a xarañ.
L'état, c'est la continuité.
Comment xarañ? Par la mooy critère xarañ? Qu'est-ce que vous appelez xarañ? D'abord la nga waxee xarañ.
Enseignement.
Yow Abdourahmane Diouf di fi jaafale ci ay affaire finance naan ay FMI ak banque ak lu nekk nga naan Ban xarañ?
Waa léegi.
Thier.
Waa léegi Thier, bu ñu
Waa léegi day bàyyi ñu expliquer la lu tax ñu wax joxe suñu argument.
Non, da nga ne moo gën a xarañ. En quoi Abdourahmane Diouf moo gën a xarañ? En quoi?
Moom am na droit ne bokk na si ñi nga xam ne mënees nañu am yaakaar ci ñoom ci gouvernement bi.
Non, man la interpellé dafa ne ma Thier Il a mis un superlatif. Superlatif boobu laa bëgg mu parce que dafa ne ñu gën a xarañ en quoi?
Waa léegi.
Waa léegi dinañ ci dellu.
Waaw, dinañ ci revenir.
Waaw, enseignement supérieur laay ñëw, dinañ ci dellu si waat.
Ah, sa Mbëbës nee na yàggatul dara dinañ ko transformé. Ñu ne déetawaay Abdourahmane Diouf nee na noppi na ngir accompagner askan wi ci réserve naturelle urbaine bu bi nga xam ne fu mu nekk nii risque mi am moo di submersion marine. Mi ngi sàkku nag ci waa Sococim, ñun waa Tëngéej, nee na leen seen RSE bi fexe leen ba gën ko yaatal pour waa Tëngéej gën see gis seen bopp. Te loolu lu am solo loolu moom waa Sococim dolli leen loo leen gën a jàppale askanu Tëngéej du doy. Ja Walf Quotidien nee na wax fa dëgg neex Yàlla réew mi nag ku nekk mi ngi jot sa kurpeñ seen biir. Ñu ngay kurpeñante, ku si nekk yaa ngi xool koo mën a clash. Gii attaqué na El Malick Ndiaye, temps yi El Malick la ñu ay jumaa ji. Gii mi ngay attaqué El Malick, Sonko mu ngay koñe Cheikh Diba, Waly Diouf Bodiang di dikkaat ci Aljuma Sow. La di mal la camaraderie malmenée à Pastef. Ñoom si seen biir fu mu nekk ñu ngi nekk ci defante gu doy waar ñoom waa Pastef. Et puis loolu nag wax fa dëgg si ñoo xam ne ñoo toog ñoo falu doy na waar. Lii nag coow la bu am sa Thiès diggante ministre bi ñu dénk wàllum culture ak nag maire ba. Yéen waa Thiès am ngeen coow, polémique muraille à Thiès, maanaam tableau bu rëy bii waa ñu war koo yëkkati. Baba ministre bi di laaj pourquoi ça, Babacar Diop ne ak defaraat la rek. Waaw, histoire Thiès la bokk. Point actu Pastef Diomaye président dans l'administration, cohabitation explosive. Mohamed Mbaw mii dañu ko jëlee ci ay fonction am sa ministère de l'emploi ndax position bi nga xam ne moom la jël si diggante xam naa Diomaye ak Sonko. DG PCA yi nga xam ne fu mu nekk nee nañ patt kenn nangootul wax.
Signature dafa fort. Ministres yi DG sous les tutelles souffriront-ils les positions antagoniques? Point d'interrogation. Khadija Mahécor moom sàkk woon na ngir nag ku nekk na jël position na ragal péete dafay xañe wërsëg. L'Observateur jëm ci gerte gi, entretien la séq ak directeur général bu Sonacos, El Hadji Ndane Diagne la tudd. Nee na fii amul daraay retard de paiement, zéro montant non payé. Nous avons déjà commencé à mobiliser le financement. Donc ñoom moom moo ko waxal boppam. Député sa Assemblée nationale ñu ngay defante Fanta Siro fasante sikkim. Coowal oto bii nag, en tout cas moom moo ko lëmbee, moom mooy bu mujj bi. Coowal oto de luxe yi à l'Assemblée nationale, député yi ku ci mel ni Guy Marius Sagna gis nañu wax fa dëgg neex Yàlla ñaaw na lool nag si ñoom ak li ñu doon woote ngir tey jii ñu naan dañuy jënd oto yi bakkane yi fii réew mi toll. Waaw, ma ne xanaa gi yëgul woon ne kon.
Léegi jet privé bi Ousmane Sonko bi, lu mu ci wax?
Waa, xam naa boobu yëgu ko woon. Wala yëgoon na ko. L'évidence yéene kaay, Ousmane Sonko dem na seeti ji kii nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha, tête à tête, jot nañu waxtaan. Yaakaar naa ne fan yii néew tam.
Kon affaire bi am na, daje bi.
Ah, mi ngi nii de. Dans les secrets des discussions, le premier ministre a-t-il vilipendé Diomaye devant le Saint-Homme? Bu ñu sukkandikoo ci L'évidence yéene kaay, daje bi am na.
Daje bi am na kon.
Ah, bu ñu sukkandikoo ci L'évidence, am na de. Li ñu waxtaanee kay la ñu xamul. Comme waa ji nag dem na waxtaan na, xam naa fan yii lépp Diomaye bi moom it tibb tànk.
Dafa Point boobu dañuy taxaw, à part évidence, ban journal moo bind ne daje bi am na?
Ah, man de Évidence rek laa gis.
Li évidence di wax ak li ma yëg bokkul de.
Ah, Badou.
Bokkul de.
Ah, très bien.
Loo yëg?
Bara Gaye social.
Yaa si toogal rek.
Bara Gaye social, l'homme social, ci L'évidence yéen kaay ñu ngi def taxaw seetlu jëm ci activités yi nga xam ne amal na ko, mais it jàppal ma jàpp yi nga xam ne sa lay dox. Wàllum éducation, gis nañ la mu ca def. Wàllum santé, poste de santé bu Sanoussi, gis nañ liggéey ba mu ca def. Wàllum développement fee nga xam ne moom moo di sa Touba it, jàppal ma jàpp gi mu ngi ciy def lu am solo. Le bilan de Bara Gaye social face au défi du terrain, yéen kaay bi daal na ci dikk. Le Sénégal forme l'étranger, donc recrute enseignement ak santé. Gis nañu kon ñi nga xam ne mooy suñu borom xam-xam yi ñu bëri.
Day am procès Ousmane Sonko kii.
On a Libération.
Wax waaw.
Waaw, mi ngi nii, affaire Sonko, Mame Mbaye Niang, le procureur général de la Cour suprême pour une révision du procès. Ah.
Bind na premier président Cour suprême.
Ah.
Est-ce que la décision est définitive?
Ah.
Déedéet, je ne pense pas.
Ñu xippi suñuy gën.
Non, mais bind na leen, oui, bind na leen ne pour ñu ubbi ko, oui.
Voilà.
Maintenant parti, ils vont notifier les deux parties, ku ci nekk pour nga def ay observations, bien sûr, bien avant ñu leen di jox bés ne leen ñëw leen ngeen wax, génn leen rapport yi. Ayca.
Le Dakarois.
Waaw.
Guy Marius Sagna, Thierno Alassane Sall sur les véhicules des députés. Ñoom def nañu taxaw seetlu ci oto député yi ak nag coow li nga xam ne moom moo ci rax. Nee nañ un scandale la ñu ko tuddee. Mbaye Dione nag mu ngay dute ci capacité bi nga xam ne peut-être état du Sénégal am na ko pour mën a dajale koppar bi ñu wax ngir wàllum jëndum gerte gi. Source, c'est vraiment dommage ñëwu ci muy coowal li nga xam ne moom mooy coowal si presse gi. Waaw, ñëw ñu ci. Ah, source nekku coowal si presse bi ak Mama Agnès bi ñu wax ne yàgg naa bay waaram jëm ci jàppale ñi nga xam ne ñooy néew di doole pour ñu am ay kër. Ñoom la ñu daaneel seeni kër la ñu wax sa Tivaouane Peulh. Waaw, moom ñu ngi def ay tournée ci kër kilifa diine yi ngir ñu jàppale leen. Waa si presse nag ñoom génne nañu tontu, xam ne kon daane la ñu benn kër, mais xam nga ñoom seen parole la contre ña nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo daane seen kër. Ku ci mel ni Mama Agnès moom it yàgg na ci taxaw, nee na di def ay cité. Donc lii du gulet ci moom. Nee na am na ay cité yoo xam ne sa turam lañ moom lañ ko tuddee ca Sébikotane.
Dinañ ci ñëw. Allez.
Dinañ ci ñëwaat.
lan Mooy gën a fës?
Ay intellectuel fu mu nekk.